Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Waaye maa ngi leen di fay jaw.
Naka Ndaayaan?
Waaw, Ndaayaan a nga fa rek.
Ma ngay neex.
Waaw, mais géej naa fa trop.
Ah, ndax seen combat bi.
Ndax combat bi, waaw.
Mais da ngeen a yéen woon combat bi de.
Non, combat bi yéen wuñu ko woon.
Ñu ñëw ci avant combat bi, sa diggante ki nga xamante ne moom mooy Bombardier, man ci laay ñëw. Avant tout, yéen ñaar, yéen relation ngeen am?
Non, Bombardier sama mag la, sama xarit la.
Am na ay affaires yu ñu doon dégg seen diggante.
Non, affaire yooyu léegi saye, combat bu njëkk ba la woon. Waaw, mais léegi saye quoi.
Léegi say ay ñaar amatu leen benn.
Non.
Léegi boo ko woowee dina la
Mais gëj nañ déggante trop. Waaw.
Soo ko woowee dina la jël.
Dina ma jël, waaw.
Est-ce que tamit moom sportif bi mu doon, loolu waroon na am seen diggante yéen ñaar?
Non, Bombardier, xam nga ne Bombardier moom ndaanaan la, champion la.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy làmb ji nag, préparation yi, nan ngeen préparé li nga xamante ne?
Non, pare na ni ñu daan pare rek. Lamb ji trois séances lañu daan def. Chaque jour dañuy def trois séances, waaw.
Mu mel loolu feeñ na ci biir làmb ji.
Waaw, feeñ na bu baax. Biñ ne suba la combat bi sax, dem nañu entraînement.
Kon yéen récupéré, yéen amu leen benn récupération.
Non, récupéré nañu, mais biñ ne suba la combat bi, demoon nañu entraîné.
Suba la combat tey nan ngeen ci entraîné?
Non, ay kele rek, dañ doon joxante ay kele rek.
Dernier réglage.
Waaw, dernier réglage yi.
Ñu ñëw dem, ñu gis ne maanaam consigne la kii bëree, ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, loolu yéen a ko dugal.
Waaw, Eumeu Sène moom noonu la war a bëree. Waaw, parce que Eumeu Sène bi ni mu bëree démb, mu ngi mel ni moom moo doon jëli revanche, te moom moo doon jëli si revanche.
Moom moo doon may revanche. Ñoom ñaar seen diggante, ñoom ñaar combat bi. Est-ce que mën nañ ci ñëw?
Waaw, mën naa ci ñëw. Peut-être que Eumeu Sène ak Bombardier seen tànk yi, Bombardier nag du mën a plaquer Eumeu Sène, parce que day teg kii teg droite, kii teg gauche.
Ñoom ñaar xeex ba, ñu bari jàppoon ne Eumeu Sène dina xeex ak ki nga xam ne moom mooy Bombardier, dina ñëw samp jaaga taxaw xeex. Ñu gis ne loolu maanaam xeexul ni mu war a xeexee.
Non, loolu yëpp préparé nañ ko. Eumeu Sène du dawal Bombardier benn mètre, parce que xamante nañu. Ar Bombardier yëkkee coup bi rek, moom da koy gis.
Mais lu tax maanaam Bombardier ki Eumeu Sène bëre ni nga xamante ni noonu la bëree?
Non, loolu dañ ko entraîné rek. Loolu lañ ko sente woon te loolu la def.
Ñoom ñaar ñu maanaam laale woon, xam nga bi ñu laalee ñoom ñaar, Eumeu Sène am ci kawam ndam, ñu laalewaat li nga xamante ni moom mooy une deuxième fois. Ku ne xam na ne tamit làmb ji ni mu demee.
Waaw, làmb ji noonu la rek. Moom Bombardier mu ngi am Balla Gaye 2.
Yéen bi ngeen ñëw amul leen maanaam pression ci biir?
Non, amuñu benn pression. Si biir oto bi dañ doon kaf di ree di waxtaan, amuñu benn pression.
Ñu gis Eumeu Sène dem bi muy génn seen kër, mu am maanaam beneen melokaan, loolu pour yow la?
Non, loolu xaal la rek.
Ñu gis mu jooy sax lu musul def.
Waaw, loolu xaal la rek, xaal la quoi, parce que moom fi mu xalaate moo sore, li ko tax a jooy nag moo ko xam.
Mama Thiam.
Bi mu jooyee loo yëg bi mu jooyee? Bi mu jooyee.
Foofu ba mu yëgee sama yaram dafa daw, mais dama ne moom làmb jeex na. Li ar bu ko Eumeu Sène defee rek sama xel day dal.
Mais Eumeu Sène gis nañ ko, Eumeu Sène nekk mbër moo xamante ni ku ne xam na ni Bombardier ak état bu mu toll. Ñu gis Eumeu Sène wàññi ci poids. Ñu gis ne loolu yéen a ko sant wala système la boo xamante ne.
Non, Eumeu Sène wàññi si poids. Eumeu Sène wàññiwul poids quoi.
Wàññiwul poids.
Non, man dama dem open press, mais dama gis ne dafa xaw a.
Waaw, ñëpp gis nañ ni dañoo mel, dafa mel ni Eumeu dafa.
Non, dafa dëgër.
Ah, dafa dëgër, dafa entraîné ba
dafa entraîné ba os. Combat Lac de Guiers, Eumeu Sène entraîné wul dara bi passé.
Mais ni mu bëree.
Waaw.
Ñëpp jàppoon ne xeex bi ci Bombardier la yëpp, ñu gis ne Eumeu dafa ñëw indi xeex, indi bëre.
Indi xeex, indi bëre, boole ñaar yëpp.
Waaw, loolu la ñu ko sente woon rek. Andil xeex, andil bëre.
Mais démb gis nañ ko mu tardé, lan la woon? Pression bi moo bari woon wala?
Non, du pression bi, xam nga rek yoon yi moo xatoon quoi.
Yoon bee xat.
Waaw, yoon bi moo xatoon, loolu la rek.
Da ngeen a bëgg a lëre rek.
Non, yoon bi moo xatoon rek.
Mais dem bi waa Bombardier di dugg di anière boobu, tiitoon ngeen ne xanaa.
Non, arrière fan, ñun dañuy avancer rek.
Ñoom fa ñu jaar ca kaw Yéen ngeen jaar.
Fa ñu jaar, waaw. Waaw.
Waaw, teg.
Yéen démb làmb jëpp ci mystique ngeen ko tegoon.
Non, loolu tegtal la rek. Waaw, amaana fi mu jaar lañ doon bañ a jaar rek.
Ñu gis Eumeu Sène créé tous bu bees, créé xam nga lépp lu bees, mu mel Eumeu Sène day door a duggaat ci biir làmb.
Eumeu Sène li ñu créé sax feccu ñu lépp. Am na yu bëre yoo xamante ne lu ñu si bàyyi, peut-être que li ñu tardé moo tax. Waaw.
Mais secret combat bi lan la? Ak ni Eumeu Sène beesaatee, Eumeu Sène indi beneen waaw, mel ni xale.
Non, Eumeu Sène du mag, Eumeu Sène xale la.
Waaw.
Eumeu Sène xale la.
Mais ni mu ñëwee démb, dafa jaaxal ñu bari.
Waaw, xoolal Eumeu Sène, xoolal Bombardier, boo yëpp daw leen tee tër. Mais nag Eumeu Sène kese la si daanul.
Waaw.
Waaw.
Mais nu Eumeu Sène
kese la si daanul. Moo lay wan ne Eumeu Sène làmb ji moo si daax a bëre.
Mais ngeen jëm tamit ci xale boo xamante ne nii daanoon ngeen ko ñaari yoon.
Waaw.
Mu leer na ne bu ñëwee moom bakkan bi la ciy teg. Nan ngeen koy waajee?
Ñu ngi koy waaj rek comme ni ñu daan waaje combat yi rek. Waaw, comme ni ñu daan waaje combat yi rek.
Est-ce que waaj dina bokk?
Non.
Balla Gaye.
Waaw.
Est-ce que waaj dina bokk?
Non stress. Combat boobu amuñu si benn problème.
Ndax la?
Non, dañu koy waaj rek comme ni ñu ko daan waajale rek.
Xam nga nee nañu.
Xam nga Balla moom xam nañu ko.
Waaw.
Ni ñu ko daan waajale rek lañ koy waajale.
Mooy nan?
Ah, ni ñu ko daan waajale rek, sarax yi ñu ko daan génneel rek lañ koy génnelaat.
Ngeen koy génneel.
Waaw.
Mu mel ni yéen da ngeen koo xam.
Waaw, xam nañu ko, Bombardier ji mi sax dañu ko xam.
Mais Balla Gaye mu jugee ci défaite, est-ce que tamit dina neex a maanaam manipuler fi ngeen jaaroon ngeen jaaraat fa? Est-ce que loolu yéen a ngi ciy bàyyi xel?
Non, ñu ngi si bàyyi xel bu baax a baax. Balla Gaye bi mu ës dëgg dëgg la ko Eumeu Sène daan. Mu ñëwaat mu ne dafa juumoon. Eumeu Sène daanaat ko.
Mais bi est-ce que Waaw, ndaanaan.
Xam nga Balla ndaanaan la. Waaw, Balla jom moo koy rey. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, dafa mën a bëre, dafa am jom. Waaw. Balla moom loolu
xamante ni moom maanaam Balla Gaye ñu bari na Eumeu Sène dafa xaw a jege li nga xamante moom mooy retraite, est-ce que tamit loolu lay dëggal la?
Non, xool leen rek.
Non, comme que yow mi nekk ak moom xam nga.
Déggoo ma ne la Eumeu Sène xale bu ndaw la. Eumeu Sène xale bu ndaw la.
Mais tamit li ko dese ci làmb nee na.
Xoolal muscle bi mu yor, ñan ñoo ko yor si booy yi.
Non, ndaanaan la.
Ah waaw.
Démb yéex a dugg bi lan la?
Dañoo tardé rek.
Du ay tegtal
Non, déedéet, yéex a dugg ci biir enceinte bi.
Waaw.
Parce que gis nañ ni Bombardier moo jiitu ci enceinte bi. Mais mu yéex a ñëw, yéen ñëpp ngeen wër ko ci biir.
Waaw, li waral loolu yëpp dañoo tardé rek.
Ah, tardé bu
Waaw, ak sangat yi quoi.
Mais gis nañ ko yéex a dugg Yéex a dugg, en plus nga baaxu, en plus nga demaat préparé waat.
dafa bari mystique ba.
Waaw, loolu xam nga day metti.
Waaw.
Waaw, foog ñu def ko taf tafee rek. Am na bagage yu mu sangool sax.
Ah.
Waaw.
Am nay bitil yu ngeen bàyyi
yoo xamante ne waaw laalu ko. Yooyu xam naa dañ koy dencal Balla Gaye rek.
Déggal loolu.
Waaw, yi jotoon des quoi. Waaw.
Mais Tyson 2 moom it, lan mooy problème mu Tyson 2? Tyson 2 nekk mbër moo xamante ni champion la. Ñi ñëpp xam ne du sàgganee làmb. Mais Tyson 2 dañoo jékki-jékki gis Tyson 2 mel ni ku taxaw. Lan mooy problème mu Tyson 2?
Non, taxaw ma sax. Xam nga gars yi moom dañ ma ragal. Dama leen may revanche booy xul, dama leen may sens sens sens.
Waaw, ñi nga may ci ay boy chance bari na.
Dafa bëri quoi. Ku am 20 combats, 17 victoires, 3 défaites.
Te mosoo cee bëre ki nga xamante ni maanaam mag la quoi, ñëpp ay xale nga ko.
Ñëpp ay xale la. Mais nag assurance ñoo fa nekk mag.
Men assurance nga
Ak ñoom naka réel la. Santa ñi nga.
Kon yow maanaam ñan ngay wax ñi nga xamante ni dañ naan làmb ji mooy tonte bi moom moo ko yàq?
Non, làmb ji mooy tonte bi ñoo ko yàq.
Ñan ngay wax ñooñu?
Non, promoteur laay wax. Nañu tëgg ndaanaan yi. Ñu bàyyi ndaanaan yi ñuy suul. Bés bu ñu suulee ndaanaan yi rek làmb ji day yàqu. Parce que ay comédien rek ngay gis. Sa Thiès dañu war a laalante.
Mais Démb gis nañ mu.
Moo gën. Moo bu ma ko teeloon a gis du samp ndëndal yi.
Bamba Thiam mu Nee na Sa Thiès démb bu ko teeloon a gis du samp ndënd.
Mu ne?
Du samp ndëndal yi. Sa Thiès dañoo war a laale.
Yaag Sa Thiès.
Waaw. Sa Thiès maa ko ëpp victoire.
Mais Diaw, lan moo tax Tyson 2 bëgg combat boo xamante ni dafa diis?
Man loolu laay wër. Loolu laay wër.
Gis nga fi nga jóge.
Combat.
Waaw.
Nga jóge fa bëgg a jëli Sa Thiès.
Waaw. Avant loolu xoolal fi ma jóge. Ku daan gërga deux. Woo ñu ko waat mayaat booy bi sens. Waaw. Daan fa góor a soog. Waaw, mu ngi noonu rek, dañu war a mayante sens.
Mais ku la jox avance Reug Reug nag?
Non, Reug Reug moom moo taxaw ne du bëre ak man.
Ah, moo taxaw ne du bëre ak Lan la, da ngeen am relation wala?
Waaw. Non, moom lébu gi la, waaw, lébu gi.
Ah, côté lébu gi.
Côté lébu gi.
Mais bu dee lébu gi baa du metti, bu dee lébu duñ bëre dina doy wax ne.
Non, am na lébu yoo xam damay bëre ak ñoom, xam nga tey moo wax ne du bëre ak man. Moom moo taxaw ne du bëre ak man.
Mais Tyson 2 fan la jëm nii?
Fu ma jëm, Sa Thiès ñooy combat yi.
Sa Thiès.
Waaw.
Mais Sa Thiès.
Ñoom Papa Sow.
Sa Thiès, yow gis nga ni mu def Moussa Ndoye.
Ñoom Papa Sow.
Ni mu def Moussa Ndoye, loolu garaawul. Sa Thiès jaar na équipe nationale. Fekk naw ma fa.
Fekk laala ngeen.
Laal nañu benn fan la ñëw rek mu daal di dawaat.
Ndax la?
Ah waaw, dëpp yi ñoom it dañ ko daan dëpp di ko duppi. Waaw. Wala guy gi. Yooyu yëpp ay revanche la.
Ay revanche la.
Waaw.
Mais tamit ñu ñëw ci 100% Pikine bi, Bamba Thiam. 100% Pikine bi, gis nañ ne open press ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Mel ni Boy Niang lañ fa maanaam constaté, ah mën nañ ko wax. Est-ce que tamit absence yeneen leader yi pour yow loolu lan la? 100% Pikine bi, est-ce que mi ngi dox ni mu war a?
Non, 100% Pikine ni mu waroon a doxee doxoo ko. Waaw.
Mais 100% bi yaa ngi ciy gis sa bopp.
Non, man gisuma sama bopp.
Boppam.
Man wax naa ko, gisuma sama bopp.
Mais lu waral loolu?
Ah moo dama xam.
Mais est-ce que tamit Ndaayaan nga mu dëkk?
Non, Ndaayaan man su ma amee victoire Pikine laay finaan.
Xëy na dina wax li
Soo xëyee door a dem Ndaayaan.
Waaw. Sama combat fii laa ko bëree stade. Dakar laa ko bëree. Benn combat laa bëree fële Fatick, muy assurance bu Mbour.
Mais lu gis ni looloo tax mu xaw a faible ci côté boobu.
Non, dafa ma jaaxal.
Maanaam Eumeu Sène bu mësaan a dugg, da ngay gis stade bi nam daan def. Waaye ñu gis ni Eumeu Sène bii nii même.
Waaw, sortem bi mais dafa des quoi.
indi na, mais gis nañ mu daan indi lu ëpp loolu.
Daan na indi.
Waaw, xam nga Pikine moom dañoo bañ defet. Pikine dañoo bañ defet. Bugguñu koy daanu.
Mbër muy daanu.
Looloo tax.
Waaw. Looloo tax.
Loolu nga jàpp ni moo tax daal.
Waaw, te loolu moom day yokk jom mbër mi.
Mais bi mu daanee sa xel moom am na fu mu njëkk a dem.
Waaw.
Bi mu daanee kut kut.
Waaw. Ñëppay ñëwaat.
Di war ni Eumeu pareegul.
Waaw, mu ngi noonu. Waaw.
Mais Tyson 2, noo gisee làmb en général? Mu ngi dox wala?
Non, làmb ji li may wax rek, gars yi bu ñu suulee ndaanaan làmb ji du dox.
Yow su ma la déggee maanaam promoteur yi ngay maanaam joxoñ baaraam.
Waaw, promoteur laay joxoñ.
Moo tax loolu?
Non, dama gis ne mbër yi ay comédien, yow da ngay am grand combat sax, xoolal combat yi ñu siy def, combat yu mag yi.
Mais est-ce que tamit nekkul maanaam fuite sponsor yi moom mooy waral loolu?
Waaw, lépp mën na si nekk.
Mais tey yow làmb tey, xam nga plan A bu amee plan B war na mën a am. Gis nañ ne làmb ji am na ñu muy dox seen côté waaye am na ñu mu doxul seen côté. Est-ce que tamit jotul tey nga maanaam adressé sa message ñi nga xamante ni ñoom ñooy entreprise yu étrangère yi ci réew mi, ku ci nekk jël sa 1% dugal ko ci làmb, làmb gën a mën a?
Waaw, ñoom loolu bu ñu ko defee dañ ko war a def. Parce que ñun lañ fi nekkal, nu nekkal leen fi.
Ban message ngay adressé nga xam ne moom mooy Matar Ba, moom mi ñu dénk sport?
Waaw, Matar Ba moom zéro faute. Parce que moom ndaanaan la. Ñun daan bañ daan dem équipe nationale day toog ñun conseil nu. Su ma gis benn wax mu débordé quoi.
Mais nan nga gisee pay-per-view bi nga xamante ni nii ñu ci bëri ñii nee nañu moo tardel làmb, waaye ñii nee nañu it moo tax ñoom làmb yi mënatul a siiw.
Nit ñaa ngi koy ñaawlu,
Waaw, li waral loo sponsor moo amul.
Sponsor.
Moo amul, waaw.
Foot bi yëpp sponsor.
Mais am na ñoo xamante ni nit am nañ sponsor de. Te teewul dañuy def pay-per-view.
Ah, gars yi moom loolu moom sama xam-xam sore.
Moo tax ñu ni Feebar bi fan la noo ko gisee yow?
Loolu moom sama xam-xam mënu si sori. Parce que ku wax rek sponsor lay wax.
Mais daan nga gis coowu làmb ni mu daan mel.
Waaw.
Boo demee ci mbedd yi da ngay dégg ñuy coow làmb. Gis nañ ni léegi coow li des na.
Dafa wàññeeku.
Non, coow li dafa des. Parce que en direct moo daan en jeu bi. Gars yi dañu war a def làmb ji en direct ñu di seetaan.
Direct. Mais noo gisee xale yi ñuy aj tamit ak supporters yi nga xamante ni ñooy yàq siège yi? Ndax supporter bu ci yàq siège ci kaw mbër mi lay dalaat.
Loolu
Est-ce que yow sa gis-gis?
Non, loolu moom rafetlu ma ko quoi. Parce que mbër mi bu sañoon stade du yaaxu. Mbër mi bu sañoon dafa am supporter yoo xamante ne du ñu ay noble quoi. Mais noble dëgg du yàq stade.
Noo dëgg nu muy def?
Noble dëgg day ñëw toog supporter sa mbër.
Xanaa rek la bañ a yàq.
Bañ a yàq. Waaw.
Te yow say supporter duñu yàq làmb.
Non, duñu mos a yàq làmb. Man CNG mosul dagg sama 1000 francs.
Yow mii?
20 combats la am.
Waaw. Kin mosulaa dagg?
Kenn mosuma dagg.
Kon bokkoog mbër yi nga xamante ne dañ leen di dagg ba mu des 2000.
Non, kenn mosuma dagga. Waaw. Heure bi bu mu may 15 minutes, 10 minutes dina fekk ma pere.
Ndeysaan. Dëgg la.
Te Ndayaan laay jóge.
Ndeysaan.
Supporter Ndayaan la ñuy jóge.
Mais sànq dañoo dégg mu tudd Sa Thiès, mais à part Sa Thiès, sa diggante ak Yékini Junior làmb ju mën a neex la.
Yékini Junior làmb la.
Waaw, sa diggante Yékini Junior, Malick Niang.
Malick Niang, waaw.
Non, Malick Niang du ñu bëree.
Yow nag xamal lan la, yow daa mel ni yow.
Yow boo ne lébu gi, yow xoolal ba nga ne lébu gi, Malick Niang ñëw na bu Ndayaan, day ñëw bu Ndayaan.
Non, fii la jàpp doomu dàngu baat ak tontu la mi ngi nii.
Waaw, doomu da damay bëre ak moom doomu, waaw, mais seexuma moom dara.
Mais loolu bu yàggee tamit.
Doomu dàngu bëre Yaaxul làmb de.
yàq làmb de.
Parce que joolaa yi ñu ngi ne duñu bëre seen biir te yaaxuñu làmb. Waaw, séréer yi ñu ngi ne duñu bëre te yaaxul làmb.
Doomu dàngu lan la laa bëgg a xam man. Doomu dàngu lan la?
Ah, lébu la. Déggoo li ma la dama ne la man am na ñoo xam ne damay bëre Bañ a bëre.
Kon yow ama neex doo bëre ak moom?
Damay bëre ak moom kañ la tax du ma bëre ak moom?
Lébu la.
Waaw, la tax du ma bëre am na yoo xamante ne seexu ma ko ak moom.
Kon boo ko tegee ci lébu gi rek.
Mais am na yoo xamante Waaw, mais am na yoo xamante ne seexu ma ko ak ñoom.
ne lébu dafa vaste, dafa yaatu.
Waaw, loolu la rek.
Kon nag da nga koy teg ci am na mbër yoo xam ne doo bëre ak ñoom. Mais
du ma bëre ak ñoom. Waaw, yow tey Reug Reug bi nga wax.
Waaw.
Reug Reug moo taxaw ne du bëre ak man. Loolu lu ma si man.
Waaw, loolu de moom kenn mënu si dara.
Ah, Moussa Ndoye moo taxaw ne du bëre ak man. Loolu man tamit mënu ma si dara. Waaw.
Doyen bi la ca doyen ba la. Ndoye.
Dernier kàddu gi.
Waaw, maa ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp. Waaw, te xam ne Eumeu Sène mii ndaanaan la. Bu baax a baax. Pikine moom gëmuñu defet. Victoire la ñu gëm. Te Eumeu Sène victoire bu ne indil na ko waa Pikine.
Indil na roi des arènes.
Waaw, mu ngi mel noonu comme Bombardier, li may wax boo si Bombardier rek. Bombardier waa Mbour ñoo ko Waa Mbour ñoo ko war a gën a dooleel.
Sagalee na nu ne waa Mbour nag.
Parce que Bombardier li mu indi si stade loolu du yoon. Waa Mbour ñoo war a toppa ci ginnaawam. Boobu roi des arènes ñaari yoon man mbër moo ko fi def.
Déedéet, kenn mësu ko am ci réew mi dem.
Ah Waaw, mu ngi doon nag.
moom rek ko moom.
Kon gars yi moom nañ jàppale Bombardier bu baax a baax. Li may wax mooy mbër yi nañu bàyyi daw bi ñu may daw ñu jël ma.
Waaw, te ñu bàyyi.
Man pokaar laay génne de. Ay pokaar.
Yooyu nag moom dama nga denc ko sinon doo.
Waaw. Di gërëm waa atu làmba ji bu baax a baax, ku ci mel ñoom maam Aliou. Maa leen di gërëm bu baax a baax. Atu làmba ji bàyyiwuma kenn, maa ngi gërëm ñëpp. Dañuy jàpp si ma combat bu baax a baax a baax. Kontaan naa.
Jërëjëf mbër, kontaan
Jërëjëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.